Dikkati naa bu ñii di dialogue ci bii boor, ñeneen di dialogue ci bee boor. Le Témoin yéene kay naan maan président Macky Sall ma ngay dialogue ca palais, F24 di dialogue ca Parcelles Assainies. Walf Quotidien naan maan ku ne sa dialogue jàmm ni ñooy. Tribune yéene kaay naan ko déet, président Bougane Gueye Dany nee na ñoom ñooy dialogue, waaye président Macky Sall moom du dialogue ci mim réew. Bougane Gueye Dany Tribune yéene kaay naan maan 2 million carton yoo xam ne xonq na cur moom la fas yéene sédd Sénégalais yi, naan leen gàddu leen ko ñaabar ñaabari fu ngeen jëm. Xanaa janoog Sall ngaari lam tooro Bourguédé ne ko daa yi naan kon sa dialogue bi du am ci mim réew. Ma naan ko Gueye, lu tax nga wax lii? Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan mbir mi dialogue dil la. Fi mu ne Sall daal xàllal boppam ñetteel bi mandat moom la ci jublu. Critique yéene kaay naan man ku dialogue xam Sall daal ñetteel bi mandat dawu ca Sall. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan moo taxit duñ ko yombal moom président Macky Sall. Dialogue gu tayam bii duñ xeex ak moom nag, dëgg la, duñu song ak moom te kenn duñu àtteeg moom, waaye sañ nañoo yor sunu carton yu xonq te bari le naa ko maa ci mën. 2 million laa ci defarlu fas ko yéene sédd Sénégalais yi ñu dem naan kon Sall arrêteel. Bougane ci yéene kaay bi naan kon la nga war a arrêté sax dafa bëri yow Sall. Dama ne la ñetteel bi mandat du am tey, du am ëllëg, te élection présidentielle 2024 yi ñu jublu ñéppay bokk sauf yow. 2024 président Macky Sall moo dul bokk, Bougane ko wax te naan kon li nga teg Ousmane Sonko métti na, ñaaw na. Xam nga gor di citoyen fii ci réewum Sénégal nga patam patamee ko, jëlee ko dëkk ci fitna, ñëw sànni Ndakaaru ci këram daal di tëj. Ñu ne déeta waay nga ne ay avocat, ay député ak lépp laa ci yemale, kenn du gis Ousmane Sonko, isolé ko. Yow président Macky Sall foo ko teg? Las yéene kaay naan man bu ñuy wuy jiwul ñeneen ñaa ngay wuy ji. Ñaari kaa yi moom seeni kaa fi mu ne moo leen yéem, dialogue rek. Réew mi ko di naan man Barthélémy Dias kay moom nee na demul. Khalifa Babacar Sall day dem, waaye Barthélémy Dias moom nee na demul. Parti démocratique sénégalais ba tey yeyul yàbbiwul. Yéene kaay bi mel ni ku naan man xaafa yey nag, ndax fi mu ne ak fi mbiri tollu dafa soxla dialogue bi. Lee fa yéene kaay naan man dialogue baa ngay tàqale xatte demagun ca. L'Enquête quotidien naan man dialogue bi fi mu toll ni ci tension la àndal. Alioune Tine naan violence gi ci mbedd mi ngeen war a bàyyi te dem wuy ji dialogue bi. Jibril ñi ngi naan kon fi mu ne ak fi réew mi toll dialogue bi sax ñàkk xel la. Le Soleil yéene kaay naan bëgg ak bañ a ci yam. Dialogue national bi dina ubbi tey fii ci réewum Sénégal, ñu fas yéene waxtaanee loo xam ne day jëmale réew mi kanam. Ñi nga xam ne ñoo séq réewum Sénégal fas yéene koo pencoo waxtaanee. Am site internet boo xam ne sax teg nañ ko ngir sénégalais dëgg-dëgg wax leen métti. Docteur Babacar Diop ci Dakar Times naan fi mu ne day ak fi réew mi toll dialogue fi mënta ne. Pape Djibril Fall ci Vox Populi naan wuy jiw ma. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan leen ku ci wuy ji di nga ñam ci 2 million carton yu xonq yi nga xam ni moom laay séddale. Critique yéene kaay naan man fi mu ne dialogue yi dafa fatt noppi yi. Dialogue boo xam ne suñu politiciens yi saa bu leen arrangé ñu teg ko ci réew mi, te waxtu wuñ ko defee seeni intérêt bopp moo leen tax a jóg. Président Macky Sall fi mu ne ñetteel bi mandat lay xàllal yoonam nice. Ña nga xam ne ñoo ko topp ci dialogue bi, ku ci nekk sab intérêt nga ci gis. Ñu nekk ak politiciens yoo xam ne saa buñ bëggee def leen saf ci réew mi, maanaam bu leen neexee la ñuy xeex reyante, bu leen neexee ñu àndaat ci réew mi joxante loxo te kenn du ci mën lenn. Te ku ci nekk nag la ngay ànd ak sa morom mbaa ngay xeex ak sa morom sa intérêt bopp la, intérêt askan wi moom mësu leen soxal. Ñu jàpp askanu Sénégal di bëttir ñekk teg ci suuf, xandaa mandiir bàjjo goo xam ne askan wi kenn du mës a jàll ñoom rek. Ay noonu démb ci Sénégal mën nañoo nekk ay soppe daar daar ci politique fi la toll. Suñu nekkee ci plateau télévision yi mel ni ay gaynde, waaye bu lacrymogène jollee nga gis ku ci nekk daw làqu sag ruq, yore sag musuwaar di paccali bët. Waxtu woowu xale yi ci boppam ñooy génn di ko jaayanteeg takk der yi. Ñoom daal saa bu méttee ñu ci plateau yi di wax, amul lenn loo xam ne andil nañ ko askan wi lu dul ay deal. Tribune yéene kaay naan man moo taxit Bougane Gueye Dany nee na leen dialogue deal ngeen bëgg teg ci réew bi te du fi amee. 2024 yow président Macky Sall doo bokk. Te dialogue boo xam ne ña tax ñu naan opposition bokkuñu lan lan ca mën a xaar. F24 naan dañu dialogue ci suñu biir, waaye laataa loolu ña ngay sàkku Alioune Sané ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee. Le Quotidien naan man Sénégal daal fi mu ne comme film. Xam nga Ousmane Sonko la ñu jàppee dëkk ak dëkk indi ci Ndakaaru, jël ay téléphone portable am ñeent ci ñoom daal di téye. Le Quotidien ne ma waaye la ñu gis ci téléphone yi doy na waar lool. Ay nit yoo xam ne dañoo jege président Macky Sall, ndeke ña ngay jokkoo ak Ousmane Sonko ba ci ay waay fippu ca Casamance ak i taskatu xibaar ak chroniqueur yoo xam ne ñu ngi doon jokkoo ak Sonko. Yéene kaay bi naan man ay avocat moom Ousmane Sonko gannaaw ba ñu bëggee dem këram di ko seddee dañu leen gazé ba mar day taali. Tribune yéene kaay naan réewum Sénégal day fi mu ne fiñ ko sóob ci violence buñ ca waxulee day mar day taali mën na am ci réew mi à tout moment. Violence gi nag moom mooy indi.
Faatu bakkan gi di andi askan woo xam ne ñu ngi leen di rey ci anam woo xam ne ñaaw na lool. Vox Populi naan maan cocktail Molotov yaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Ñu attaqué na kër Barthélémy Dias. Barthélémy Dias mel ni kuy joxoñ Ousmane Sonko naan ko moytuma. Ñeenti nit ñu jàppee leen kër Bart moomee. Bart naan ñaar ci ñoom dégguñu sax wolof. Ña ngi leen jëlee dëkk andi fii ci Wakaam. Benn responsable Pastef moo leen fay ngir ñu taal sama kër. 20,000 lañ leen fayee ca bitim réew. Pastef Mermoz di weddi Barthélémy Dias naan manipulation nga nekkee fi mu ne. Lii ko di jee naan maan boobu ministre Antoine Félix Diome day ma ngay xupp sénégalais yi nga xam ne ñoo ne bitim réew, naan ña fay def naka sudul noonu, di wax askan wi ñu génn, daañu leen dar daree andi ci réew mi. Walf Quotidien naan kon yaa ngoog, sénégalais yaa ngoog, ba xam am nga kàttan andi leen. Lii ko di jee naan man ministre de l'Intérieur def nag bataaxal seeni réew naan leen jagat andi Sénégal rek. Alioune Tine ci L'info yéene kaay naan réew mi day ñi ngi seetaan loo xam ne maar day taali, bés bu sottee nar ta jur jàmm. Source aane ma ne la Ousmane Sonko la ñu ko defa ñaaw keroog bañ koy jagat jagatee. Moom Ousmane Sonko dafa xam ne garde du corps am yii dañoo nekk ci liberté provisoire, te buñ leen jàppee ay am Ousmane Sonko sacrifié boppam. Libération yéene kaay naan man terewul ay ñoñam ña ngi leen di jàpp-jàpp gu metti. Le Témoin yéene kaay naan kon xanaa ak dialogue national bi. Pape Modou, directeur de l'emploi, ci 2 minutes pour lire l'essentiel naan wuy ji mooy dëgg de, ndax foofee mën nañoo ut saafara gu ñu bëgg ci suñum réew. Bougane Gueye Dany naan kon wuy ji wu ni ndax da ngeen fay dil. L'exclusive yéene kaay naan man fi mu ne day ku ne ngi tiit. Magistrat bii di Issa Ndiaye ñu jaawale kook juge bay atte Ousmane Sonko, nee na ñu ngi xupp fameem ci loo xam ne teguñu ko ci yoon ndax du moom. Tribune yéene kaay naan man fi mu ne réew mi fa mu jëm ndox amu fa. El Hadj Dia ambassadeur ci Le Point yéene kaay naan am na kay, nañu woote jàmm te jébbalaat réew mi président Macky Sall, ndax nag ku xool ay réalisation xam ne Sall daal moo gën ci mim réew. Tribune yéene kaay naan man Abdoulaye Timbo, maire bu Pikine, nee na fi mu ne seenu xemem teef du leen lu dul soppi xar kanamu Pikine. Cœur de ville la ñu bëgg samp ci diggu Pikine, fas yéene lépp loo xam ne nguur gi am na ko ci banqaas ñu samp ko ci Pikine gii, ndax nag Timbo nga naan kenn mënta wax Sénégal te waxoo Pikine. 2023 jàpp 2028 sunu mbébét lool la joyanti Pikine, waaye tam taxawal ci plan bu développement durable bi Pikine goo xam ne fu waay nekk ci àdduna wërngal këpp di nga ko teg ba teñee ko. Libération yéene kaay naan man ak lu mën a am, docteur Abdoul Aziz Kébé, cancérologue, ma ngay xamle ni benn chicha boo xam ne tux ngeen ko, jàpp leen ni diggante 20 jàpp 100 cigarette mel na ni tux ngeen ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mamadou Fofana, nervi contre nervi, ndax ñi nga xam ne ñooy waa mouvance bi, ñoom rassemblement la ñu woote, waaye gis nañu également réplique bi nga xam ne gis nañ ko ci yenn ci ay kër yi ñu fare ci opposition bi, ñu song comme ni ñu songee ay kër yu nekk ci pouvoir bi. Doy na wax de bu ñu tolloo foofu.
Waaw, c'est un précédent quand même dangereux pour ce pays et loolu il faut ñu waxante ko. Violence ci fu mu mën a jóge, kenn du ko cautionner et tey c'est à dénoncer parce que pratiquement la muy indi moom mooy après règlement de compte, et bu règlement de compte amee, mais kenn du ci mucc. Beneen bi mooy li mu mën a jur dafa bëri. Est-ce que xam nga yii bu continuer la muy indi, Mambay, mooy lan? Dóorukaay. Dinaa dem lakk sama oto, jéem a taal sama kër pour xaar.
Ñu dàmp ma.
Très bien.
Nga ñàkk.
Loolu benn la. Beneen bi mooy leneen lu mu mun jur, xam nga mooy lan? Mambay mii de day politique, nekk sama gox, ñoo bokk benn koñ, tabax na këram gu rafet, yor na otoom, yor ay jongamam, yor xaalisam di dox. Mun nga sax bañ a politique, nekk te koñ ca koñ ba am koy déranger, koo xam ne neexoo ko. Léegi nag mu profité ci yu mel nii, moom it taal sa oto wala taal sa kër, jiin ko ay manifestants. Donc attention, et loolu buñ ko toppee fu mu ñuy jëmee ci guuta lay doon. Donc il faudrait que quand même ñun ñi mën a delloosiwaat seen xel, parce que lii ça ne profite à personne. Amul kenn koo xam te ni mën nga ne ci lii nii da nga ciy tirer profit. Xanaa nga nekk dóorkat pour mën ci lijjanti say problème, mën ci xaar ndàmpaay ak ñoom seen. Mais nekk na loo xam te ne nii véritablement c'est à dénoncer, nekkul lu ñu mën a nangu, nekkul lu ñu mën a cautionner. Et tey war nañ appeler tout le monde, les uns et les autres, quand même à beaucoup plus de responsabilité, parce que am na loo xamante ne nii réew mi buñ koy caaxaanee, di ko bàyyi muy jëm kanam, di ko bàyyi muy gën a avancer, dinañ dem ba nga xamante ne nii pour ñu arrêter ko dina nekk problème. Donc compte tenu de lii lépp ma la wax, de ce qui précède, mu di li nga xam ne ay ramifications yoo xam ne mun na ko am.
Donc véritablement, il faut que ñun ñëpp ñu œuvrer à ce que lii mën a jeex, ñu xam véritablement lan lañu mën a def pour préserver justement la stabilité ak cette paix bi nga xam ne daanaka ñëpp moom nañ ñu ñeewee.
Mu ngoog, jàmm ji mu mel ni kon fii ñu toll nii ñu ngi koy yóotu, waaye mel ni ne lu tàmbalee jafe de, ndax buñ demee ba nga xam ne defante bi léegi nekkatul diggante takk der manifestant yi, mais seen biir dana doy waar.
Waaw, seen biir, parce que dañuy ne rek li yëpp politique moo ko waral. Te xëy na sax duma ci sore, damay jëmale rek peut-être ci côté sous-région bi, parce que tey jii on est très présent sur les réseaux sociaux, en tout cas nous Sénégalais. Kon ñàkkul gis nañu yenn message yi nga xam ne suñuy ay doomu ndeyu Côte d'Ivoire ñu bëri ñu ngi ñu koy yónnee Sénégal pour dire aux gens attention, parce que ñun suñu réew bi muy toj nii la commencé woon. Donc loolu nañ ko moytu. Fitna gi amul benn njëriñ, nappante gi amul benn njëriñ. Looy demee kër jàmbur di ko tiital, di tiital njabootam, di fa bëgg sotti safara, cocktail molotov. Maa ngi waxtaan ak sama benn grand démb, mu ne ma: mais cocktail molotov, maa ngi doog a dégg baat bi. Ñenn ñi naan ne bu ma ko doon gis, xëy na ci film yi laa ko doon dégg di ko gis, mais tey jii C'est une réalité au Sénégal.
C'est une réalité.
Donc nañu moytu cocktail molotov. Ab xeetu mbir la boo xam ne butéel ngay jël def ci say yëf ba nga xam ne boo ko taalee, boo taalee mèche bi, koo ko sànni mën na lakk, mën nga ko lor. Donc yooyu nañ ko moytu, nañ ko moytu. Dem kër jàmbur, xamoo ndax ay xale nga fa, xamoo ndax maga nga fa, xamoo sax ndax ka nga bëgg a métital ma nga foofu, nga bëgg lor njabootam, bëgg a nasaxal liggéeyam, parce que kër pour nga am ko liggéey, kër pour nga am ko beaucoup de sacrifice. Nit bëgg la kaa yàqal wala yàqal la sa oto boo xam ne amaana sax dañ ko leb.
Doy na waar.
Mën nañ ko nekk nag des adversaires politiques, loolu moom dafay yàgg, mais duñu ay noon, duñu ay ennemis. Donc nañu moytu, parce que mbokki Côte d'Ivoire ñu ngi ñuy ne seen réew ba muy toj nii la tàmbali woon, ku nekk di tëru sa morom, ku nekk di napp sa morom, ba finalement c'était incontrôlable. Donc nañ ko moytu, fayanto bi nañ ko teg de côté te bàyyi les forces de défense et de sécurité ñu def seeni liggéey. Képp koo xam ne nag takke nga ci wala laale nga ci, yoon mën a jëflanteek yow ak camp boo mën a far, parce que néewuñu ne.